Asalaamaaleykum. Kàddu yu gàtt rek lay doon jëm ci manipulation bi nga xamante ne bi tàmm nañ ko, seetlu nañ ko ci semaine bi ñuy génn. Ku nekk di yëkkati di wax màggalu Tuuba, màggalu Tuuba, màggalu Tuuba, màggalu Tuuba. Nag ñun murid yi suñ bakkan bii lañ ci teg, ndigalalu Sëriñ Tuuba te ndigalalu Sëriñ Tuuba yi suñ bakkan bii lañ ci teg. Dañuy taxaw ci fa sunu maam yooyee ca Lambaay waxoon tubaab bi ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuuba folli la tey, teg sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Ñooñee dem Tuuba bakkan bi lañ ci tegoon. Ñun nag ca ñooñu nag ci lañ ñooy suñuy roykaay, taalibe yooyu ñooy suñuy roykaay. Màggal Tuuba moom dundu dem dee dem, dundu dem dee dem. Ñu ngi fi wax lu nekk nag, dem bay wax naan màggal Tuuba sëñ bee ko digle waaye wootewu ko Tuuba. Sëriñ Falilu mooy Sëriñ Tuuba, ndax moo ko waxal boppam, moo ne maay Sëriñ Tuuba, bu ngeen ma noppee gis doomi Sëriñ Tuuba ngeen gis, feeg ngeen may gis ne ngeen yéen a gis Sëriñ Tuuba. Daane lu ñuy defal Sëriñ Tuuba ñu koy defal ci wetam moo ëpp tiyaaba. Te Sëriñ Tuuba bi muy diggal màggal ma ngi njaareem, waaye nag fi mu ne nii Sëriñ Tuuba ngi fii ci Tuuba. Kon nag màggalu Tuuba ci Tuuba, màggalu Tuuba ci wetu Sëriñ Tuuba, point.
Ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee abonné go nga bës subscribe, après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.